Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Tey bu 20 heures jotee, Sénégal dina jouer ak Côte d'Ivoire. Geste bu nice nag ñu daal di koy jot information, moom Youssou Ndour mi nag daal di koy def, yëkkati 70 millions daal di koy jébbal équipe nationale bu Sénégal en cas bu ñu gañee, maanaam Sénégal bu gañee Côte d'Ivoire. Moom Youssou Ndour teg na 70 millions ci table bi pour joueurs yi. Mu nekk nag acte bu rafet, acte boo xam ne sénégalais yi nag daal dinañ koy rafetlu bu baax a baax, gannaaw ba ñu gisee nag kii di Didier Drogba daal di def lu ni mel. Moom 40 millions sax la daal di teg, moom Youssou Ndour nag daka doublé. Ginnaaw bi Didier Drogba defee lu ni mel nag, Sénégal yëpp doon nañ woo ñi nga xam ne nag ay milliardaire lan nañ fayu, waaw, nañu def ni Drogba def. Kon nag dafa mel ni kii di Youssou Ndour daal di nay def lu ni mel, moom it daal di teg 70 millions pour équipe nationale bu Sénégal bu gagné Côte d'Ivoire tey jii nag. Mu nekk acte bu rafet a rafet nag, wax dëgg fa Yàlla, ñu koy rafetlu bu baax a baax, di ko ñaanal moom Youssou Ndour, ndax équipe nationale bu Sénégal bu gagné moom, xol yëpp dafay seddandoo daal, ñëpp dañuy kontaan, xol yëpp dafay ànd nekk benn. Ñu ñaan équipe nationale daal di gagné équipe bu Côte d'Ivoire bi ni nga xam ne nag moo organisé sax CAN bi.